Cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil ca comme ça. Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil ca comme ça.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, ñu fas yéene jëm nag ci combat royal, te ku ne xam na ni combat royal bis la boo xamante ni ci taarix, képp ku ci bëre lu rëy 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 ci sa carrière làmb am nga ko, moo xam nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Mooy bis bi nga xamante ne moo nekkoon combat royal fële ci arène nationale, Modou Lo fas yéene ci bëre ak Sa Thiès. Man bëre naa ci combat bi. Loolu képp koo ko wax, macha Allah, dina ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey lu baax la ci mbër yi. Ñu leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Almadi. Yaakaar naa ne ki ñu jël si xale la boo xamante ni moom moo war a bëre ak ki nga xamante ni mooy Saa Boghal, muy Biringal. Biringal nag jël nañ Saa Boghal. Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne rotal na ko yëpp jëmale ko ci adversaire am, waaye dinañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi bu baax a baax. Biringal, maa ngi lay nuyu.
Waaw jëri, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu monde entier, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim quoi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Ngor, Almadi, Travo, Yoff, Wakam, Fatick, Niodior, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Ahlu Bayti Rasul aussi tamit. Xam nga, ñu ngi di ziar bu baax a baax a baax, di jël nuyoo bi tamit di ko teg ci imam Youssou Ndoye, imam ratib, mu jàllale nuyoo quoi. Di nuyu tamit autorité coutumière yi nekk Ngor yëpp, ñu ngi leen nuyu, di nuyu chef du village, di nuyu aussi monsieur le maire Maguette Ndiaye, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, waaw.
Combat bi mooy sa ñaata combat?
Mooy sama neuvième wala dixième combat.
Ñaata victoire?
Waaw, huit victoire la am, benn la perte par décision arbitrale.
Benn par décision arbitrale.
Waaw.
Maanaam kon su ma déggee wax ji, musoo am défaite wël miñ kàng quoi.
Non, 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 macha Allah, suñu borom mu ñu suturaal quoi.
Ñaata kaaw nga am?
Wax dëgg Yàlla ba amu si xel.
Man na quatre.
Waaw, côté yooyu ah, quatre, cinq, waaw.
Quatre, cinq.
Côté yooyu la de, waaw.
Kaaw yi nga am yëpp ci sa carrière làmb, boo daan dem danga ko daan yóbbaale wala surprise la lay dikk?
Non, làmb moom mooy comme ni ñu ko waxee rek, bëri dóor moom dañu waajal lépp, muy bëri bi, muy xeex bi quoi, mais buñ ci gis buntu rek dañ koy exploiter quoi, def li gën a yomb rek te dem quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñi nga doon xeexal, adversaire bi nga jël nii, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamu làmb te xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko, xamu làmb, waaw.
Xamu làmb mooy?
Waaw, parce que mos nañoo laale mbapat.
Mos ngeen a bëre mbapat?
Mos nañoo tase demi final mbapat.
Kon de loolu moom bàyyiwu ci xel.
Waaw, bu si bàyyiwul xel, man bàyyiwu naa si xel, parce que boobu maa ngi gën a nekk xale, xam nga rek, di jàng bëre. Mais loolu suñu borom, xam nga rek, boole ñu ñaar, mu daan ma par demi final. Combat bu yàgg, waaw, mu ñu bëri, mu daan ma.
Nu mu la daanee woon?
Waaw, bàyyi après loolu garaaw, comme que moom nee na fàtte na ko, man fàtte ma ko. Te man ku ma dóor di ma yat bi.
Lu tax nga indi ma ci ring bi? Parce que wax naa ko Saa Boghal, combat bi xeex que sa adversaire bi ngay bëreel ci wàllub xeex bokk na ci ñi ci ñu gën a bëgg xeex ci làmb. Mu ne combat bi moom xeex boo xeexul bëggul. Nga indi ma ci digg ring bi.
Waaw, mais bëgg xeex ak mën xeex bokkut. Mën ngaa bëgg xeex sa mënoo xeex. Mais incha Allah daal, bu bés boobaa daal, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yal na ko suñu borom may ndam.
Jàpp nga ni ci bëre di nga am daal?
Barke alxuraan kay, bu ñu waree bëre ma jàngal ko bëre, parce que gars yi dañ ma umpale quoi, wax dëgg Yàlla, parce que ku def tant de combat yi ma am, mosagoo dégg muñal, kon du ma coono si bëri. Sama adversaire yi leen trompé chaque jour mooy dañuy may umpale ba bésu làmb ji, ba du sifflé ba génn suñu dégg ni ñu soog a xam ne am nañ combat, te foofu analyse ma day jafe. Noonu la demee.
Yow da nga mën xeex.
Li ma mën si bëri mënuma ko sax si xeex.
Yow li nga mën xeex ba réew mi, parce que gis naa champion bu mag a mag a mag léeg la gis na une deux boo def benn xaw ma fente de corps, affaire yooyu léeg la laa ilaha illallah, moom kay daa mus lu keroog moom.
Non, Yàlla xam na nag li ma mën si bëri mënuma ko si xeex, Yàlla xam na ko. Te balaa ñoo xam rek dinañ ci kanam daal, Yàlla nañu Yàlla suturaal daal, Yàlla nañu Yàlla suturaal incha Allah ci kanam, xam nga rek ñu mën a wane suñu talent quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Saa Boghal nee na bëre bi maanaam ci yéen ñaar, lépp luy am ci làmb ja moom moo koy def, parce que dafa am fu ko Kër Massar teg. Tey dafa am fu mu nekkoon muy taay si nga jóge fa ñëw Kër Massar, booy gën a bëgg combat bi, jox ko dayo bi, maanaam fi mu jëm du yow yaa ko fay tere.
Waaw, gën maa bëgg combat bi daa mel ni mënta am, parce que man boo xoolee bi mu jógee si combat yàggut, parce que moom laay wax l'autre fois rek, ñun newuñu pour Nekkuñu ci routine benn combat quoi en fait. Carrière la ñuy entraîné, parce que saa yu ñëwee bu ñu sumee ko kenn du ne cim ko en fait. Xam nga ci lancé boobu lañ nekk te ci loolu la ñu mës a nekk, parce que dañoo opté doon ay sportif. Mais bu dee moom gën a bëgg combat bi moom, loolu ay waxu boppam la rek. Mais baat bi sifflé, ku gën a bëgg combat bi yaa nag suñu borom may ndam, incha Allah rabbi.
Umpale woo sax?
Non, umpale, non, umpale ma ko.
Si, parce que dafa mel ni non umpale.
Barke.
Ci wàllu relance gis naa ni Saa Boghal moo la sut. Ci wàllu poids yaakaar naa ni moo la war a.
Moomu sut, moom ëpp, waaye mënuma ëpp doole de. Góor gi ëpp mu doole yombul de. Waaw, baax na.
Foo teg ni mënu laa ëpp doole?
Si entraînement kese, parce que xam naa ne li may tegoo moom gaañ bu ñu ko tegoon gaañ une semaine hôpital am si moom wàll, loolu moom xam naa ko.
Non, est-ce que moom li muy tegoo yow attan nga ko? Parce que man tamit gis naa ko mu liggéey.
Waaw, yow xaw ma lan weddi tuuma yàggatul le 5, yaa nañ ci yegg ak jàmm incha Allah. Su ma sumee ko bu dogale li muy wax nii yëpp dina si génnaat.
Dina ci génn.
Billaay wal kitaab, dina si génn. Sama adversaire bi mujjee bëre te loolu la doon wax, daan naa kii, daan naa kii, def naa lii, aw ma na aw ma kii. Mais daal bi sifflé ba puus ba bi puus ba saamaan gi jóg, ma takk dogali romb ko, li ma waxoon yëpp da see génn. Te man ak moom tamit noonu lay demee rek.
Wax naa ko cosaan aada, nee na ma man wax dëgg moom waalo waalo la, direct waalo waalo day daw ci yaram, te waalo waalo ku ko xam xam ni du ragal. Bis géew ba moom day ñaan yàlla di la ko ñaan yow na ngeen rayante, bu leen yërëmante, na ngeen rayante.
Waaw, boo ne ngor rek, xam nga rek ngor rek ça veut tout dire en fait. Ñun mënuñoo juddoo si ngor, màggee si ngor, xam nga rek yaroo si ngor ba pare des ginnaaw. Ngor newul si ñun, ngor daa ne si ñun en fait. Te ñu ngi woo waa ngor yëpp ah si combat bi le 5 incha Allah. Combat bu ñu soxla la, di tàllal suñu loxo képp ku yor kurus, képp kuy tijji kaamil rek, ñu ngi lay tàllal suñu loxo quoi. Wax dëgg yàlla, muy aada du cosaan, ñu ngi woo ñëpp si combat bi incha Allah, parce que ñu ngor rek la ñu am te ngor la ñuy ndamoo quoi. Te bu ñuy gémm tamit nit ñi une forte délégation moo ñuy topp. Di ñaan suñu borom rek, suñu borom defal ñu sutura quoi, incha Allah, incha Allah la 5.
Journée le 5 bi yaakaar naa ñaari mbër ngor dañ ciy bëree. Yéen ngeen war a fas yéene ñëw ci combat royal nag. Gaa yee ko wax moom, képp ku ciy bëree roi la. Lan nga mën a satisfaire ñi nga xamante ne dañ lay seetaan surtout, waaye waa Ngor yi nga xamante ne tamit aussi, lan nga leen mën a wax ci bis boobu?
Waaw, maa Ngor li mu leen wax mooy nañ dalal seen xel rek incha Allah, jaar fañ daan jaar rek, di ma di leen tàllal sama loxo encore une fois, xam nga rek di dagaan si ñoom, xam nga muy Ngor, Wakaam, Yoff, surtout waa Ngor quoi, waa Fatick, waa Niodior, ñëpp ñu ngi leen dagaan quoi, di leen tàllal suñu loxo. Képp ku gis sama image à travers Jambar News, xam nga rek ñu ngi lay tàllal suñu loxo quoi, di la dagaan. Am nañ combat la 5 quoi. Boo ñu déggee, boo ñu déggee, boo ñu dégg lépp, ñu ngi lay tàllal suñu loxo quoi. Wax dëgg yàlla, di sàkku ñaan bu baax a baax incha Allah rabbi.
Ñu ne jàpp bëre bi avantage Saa Boghal la, lan nga ci mën?
Waaw, nañ wuri bu bëggee nañ teg fee xeex bi 5 minutes ñu bëri ko ba pare, bu jël amul après ñu soog xeex.
Yow bu la Saa Boghal waxoon jàppal ngeen ma jàpp ngeen ma ñu sifflé, d'accord nga?
Barki borom Tuubaa, lu ma yor na ko teg, lu ma yor ma teg ko, billaahi wal kitaab. Nee naa la bëri nañ bi may bëreex moom maa ngi gën a nekk xale te xam naa ne ma daanee. Barki Sëñ Tuubaa, loolu fàtte ma ko, loolu mooy loolu. Boobu bëreegu ma arène sax, te moom boobu bëri na arène si je me trompe pas.
Est-ce que xeex dina neex ci yéen ñaar?
Ah, ça dépend si moom.
Waaw, xeex, est-ce que Saa Boghal nekk na mbër moo xamante ne boo xeexee ak moom mën nga koo tuus?
Ah, ça dépend rek ah, moom lu mu andi rek man moom mooy loolu garaaw.
Relance bi mu am, taay bi ak fi nga toll, yow boo koy dóor da nga yóotu, est-ce que di nga ko mën a tuus?
Ah, mais pour man xeex kat loolu wartu mën a jafe si moom ah. Waaw. Bilaay saa boxal méttiwul la du fee de, bilaay walaay kooku dama koy gém ba géemaale waa Kër Massar yëpp.
Xam nga ki nga jël te nga ko jéem a xam.
Non, nee naa la nee
Waxoon duubul waxoon naa ko ne ko tee ngaa jéem a xam birigal, waaye yow tamit tee ngaa jéem a xam Saa Boghal.
Non, nee naa la man nee naa la xam naa ko, xamul làmb ko en fait. Dijj dëgër ko gën en fait, te man góor gu dëgër laa, barke alxuraan.
Moom daa dijj rek.
Waaw, mais dijj dëgër ko gën.
Dijj na moom.
Waaw, mais dijj dëgër ko gën.
Ah, te yow yaa ko gën a dëgër.
Te garabu guy man te taxañ këriñ de, barke Sëñ Tuubaa. Te bu lépp tàngee ba tàng, saa boo xool yow dara yàlla may talax fekkee rek incha Allah ba ñu yegg la 5 incha Allah rabbi, loolu rek laa koy wax bilaay.
Le 5 arbitre na prix génn seen diggante, lan lañ mën a seen?
Non, bu mu war ay kàddoom comme que taxaw na wax.
Ah, yow tamit wax nga. Bul ko bàyyi, bul ko bàyyi.
Man taxaw naa wax. Bu arbitre bi génnee xam nga rek bu kenn war saa ay kàddu rek, man ak moom que le meilleur gagne, loolu rek laay wax bilaay.
Combat royal de wax dëgg nag, amateur yëpp ñëw, yéen moom war ngeen a teel a libérer amateur yi ngir ñu mën a seetaan Modou Lo, parce que Modou Lo Sa Thiès ci yéen lay commencé. Bu neexee mu neex, bu neexul du neex.
Non, làmb jooju man sama diggante moom bu naree naqare rek si moom lay doon, parce que man du ma ko teggil benn paas ginnaaw. Runkum tase kay après ñu yeew ko ku ne mooy loolu.
Doxee sa kaw.
Dox sama kaw da koo sañ.
Non, loolu.
Woy, da nga dof jiile yow. Jaa boo xool dox sama kaw man.
Daa dox ci kaw càndum de agressé ko, xeex ak moom.
Waaw, kooku mu daan la noonu mooy loolu, mais man can saa boo xool yow dox sama kaw man non.
Bu doon sama kaw ñu for ko.
Day dox sa kaw.
Bilaay dañ koy for ko. Waaw, yow looy wax ni yow ku daa dof. Man film chinois laay seetaan bi ma nekkee xale ba ni ma nekk nii, si point laa koy dóor bàyyi ko. Waaw, yow mooy loolu, yow du ma wax sax.
Day nopp da ngay nopp saa.
Non, bilaay du ay fay rek napp. Man mosuma wax loo xam te ne man lu ma signature man noonu laay brisé. Ah, na ma xaar man yow bu xulil baat bi sifflé laaju ma la sax nga avancé, taxawal xaar ma rek ma décoder si yow vite fait vite fait nii. Waaye yow ci du tànk yëpp laay dagg kii moom. Ay kooku du fee yow, nee naa du fee. Li tax ma jël combat bi xam naa ko, te combat bi da doon jafe kay. Li tax ma jël ko moom waroon naa tiit, xam ne booy bi problème mu jóge si dynamique bi mu jóge jël saa boxal quoi. Non mais bàyyi bu ñu bëri ba pare.
Proposé wala yow yaa ko laaj?
Non, dañ ma ko proposé, ma ne non mais ñu tëgg làmb ji ñoo ma ko proposé rek vite fait, mooy loolu. Saa boxal moo fi, ma ne la acca na ko dal. Ñu ne ma ah, ma ne na ko dal. Barke Sëñ Tuubaa nii la demee. Ah, sama waxaale moom méttiwul quoi, wax dëgg yàlla.
Bëgg la fi ne nga ne na ko dal.
Barke Sëñ Tuubaa nii bilaayul kitaab laajal ñuy dox combat yi.
Est-ce que waroon ngaa wax na ko dal?
Non.
Saa doo boggal doo wax na ko tëb nga naan na ko dal.
Non, su ma mënul woon dara si moom, yàlla xam ne du ma ko jël. Mais góor guy takk ngem si kaw si arène bi, yàlla xam ne ne ferge ñeentoo ma la sóoraale.
Kaw ba suuf.
Barke Sëñ Tuubaa bilaay walaay, parce que tamit ñun dañoo opté tamit doon roi des arènes quoi, wala xam nga rek mooy loolu. Mais kon duñ nekk fi di sóoraale wala di calculer loo xam te ne gars mooy loolu. Xale bu entraîné ba am doole, at bu sifflé génn suñu diggante, néew ma fa di négocier wala kii. Su ma demee ba am ay 55 ans mu fekk ma si làmb ji, boobaa mën naa négocier samay làmb quoi. Mais yàlla doo may kattan, xam nga rek may la doole, macha allah, at bi génn suñu diggante man may négocier, non, loolu du ma ko def, non.
Fii ma la fekk salle bi actuellement nii, combat bi yaakaar naa li ci des bareetul, ay 8 jours, 9 jours du combat. Instant yi lan ngay liggéey ci salle
Waaw, li ñuy liggéey comme li ñu daan liggéey sax, comme d'habitude rek, di remercier suma waa ji, suma doom ndey, xam nga rek Baye Mor. Làmb ji yëpp, sama làmb yëpp ñooy ànd di entraîné, te saa ñu summeekoo tamit gars yi ne gàcce ngaa làmb, xam nga rek. Amul profession wu doon coach, mais lépp luy entraînement xam na ko quoi. Moo tax ñu sawar daan ndax moom, xam nga, nekk ay morom tamit, xam nga rek, ñoom ñëpp ñu génn làmb ji, xam nga, man ma des, ñoom ñëpp bàyyi seen lépp topp ma. Kon ça veut dire que am nañ lu ñu gis si man quoi, wax dëgg yàlla. Su ma nekkoon cuune wala su ma nekkoon koo xamante ne mooy loolu, du leen jaral ñu yeew ay 4 heures du matin, 5 heures du matin daan ndox man quoi, wax dëgg yàlla. Kon xam nañ ne bëgg naa, te bu dee fit am naa ko. Comme li si des ñoom ñoo ma koy dolli quoi, muy dooleel ma kese. Mais di leen gërëm bu baax, di gërëm staff yëpp aussi, ah, parce que gis naa bi combat bi taxawee ba léegi ñoom tamit, xam nga rek, nelawatuñu, xam nga, mooy loolu. Métti woon na durant weeru koor gi, xam nga, ñu ngi doon maintien quoi, mais comme que génn nañ, dañuy maintien rek, xaar le 5 incha allah, suñu borom mañ ndam.
Lan ngay entraîné fii ci salle bi, heure bi ngay ñëw, looy def? Nga yëkkati lu diis?
Non, loolu coach Baye Mor moom lu ma tegoo rek ma tegoo quoi, xam nga, sama waa ji moom lu ma tegoo rek ma tegoo ko. Man awma lu may bëgg, awma lu may bañ quoi, damay ñëw rek tayle sama bopp.
Loolu da nga ci def ko.
Non, loolu mooy loolu quoi, mooy loolu. Non, ñun duñu yëkkati lu ay poids yu oyof rek, mooy loolu, ay 10 kilos yooyu noonu, 8 kilos yooyu noonu, xam nga.
Bu la neexee sax yëkkati 2 grammes.
Ah, yooyu noonu, côté yooyu noonu la, waaw.
Yow la, yow la rek. Saa boggal ak fi di la xaar, mais maa lay jaajëfal.
Mais gën a kontaan si yow, ah, gën a kontaan si yow tamit, di oo autorité Ngor yëpp aussi, ah, à travers Jambar News, di leen woo ñoom ñëpp, di woo monsieur le maire quoi. Il faut ma génnee lii parce que lamb ji tagga tembe na, xam nga rek, dañuy soxla jàppale quoi, te jour combat royal, xam nga, dañuy soxla ay moyens pour def une forte délégation quoi. Tamit ñeewuñu kenn si jour lamb ji, parce que bu ñuy jàppalee rek, parce que Ngor gi yëpp takku nañ, muy Wakaam, Yoff, Travo, Almadi, ñëpp takku nañ, xam nga, pour génn quoi. Di woo monsieur le maire Amadou Gueye, ñu ngi koy woo bu baax, di woo Mëgey Ñaay aussi, xam nga, di ko woo bu baax a baax, di woo Mbacke tamit Boris, ñu ngi koy woo, Aji Buguma, Saliou Fall, Alsane Okola, Ada Town, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo quoi. Naa Daouda Mbow tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, Madické Kanté aussi, xam nga rek, Jibril Gueye aussi ñu ngi koy woo, l'international, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo Libaas Seck aussi, Mbaye Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo quoi. Di woo sama grande sœur Adama Sow, ñu ngi koy woo si combat yi bu baax a baax, président Kéba Kanté aussi ñu ngi koy woo, El Hadj Mame Diop ñu ngi koy woo, di woo waa diaspora bi, ah, Amérique, Canada, Espagne, France, ñi képp ku dégg suñu voix rek ñu ngi la fay woo quoi. Di woo tamit Pam Ndiaye, chéri Aïcha aussi, ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi tamit, di woo Chérif sama doomu ndey, maa ngi koy woo bu baax a baax quoi. Di woo waa Ngor Debout aussi, ah, ñu ngi leen woo si combat bi quoi, xam nga. Di woo président ASC yëpp, ñu ngi leen di woo, ASC yëpp yëpp, bu ñu limee rek dañuy jum quoi. Président ASC yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi quoi, xam nga. Di woo Arona Pirate tamit, xam nga, Modou Faye Dine aussi ñu ngi koy woo. Di woo ñëpp, ah, di woo ñëpp, ku ñu limul rek xam ne ne mooy loolu quoi, xel moo fattu quoi, xam nga. Di gërëm bu baax a baax a baax staff bi aussi, parce que xam nga rek fans club bi aussi tamit ñu ngi leen gërëm bu baax. Gis nañ ne, xam nga, commencé nañ activités yi, te di leen ñaanal suñu borom rek, suñu borom oyofal affaire yi quoi, te wax leen ne, xam nga rek, ñu ngi mooy xaar la seen gain ma décollé saa waaye gain mooy loolu, incha allah rabbi.
Jaajëfati, jërëjëf.
Jambar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla tam tapil ca comme ça.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca comme ça.